عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ay mbooloo mi na ñëpp jóg taxaw ca kaw nu sargal maam Cheikh Ibrahima Fall. Cooli cooli Seera Fall la jëpp gi wékk wóolu gi maam Cheikh Bassirou Fall borom alxuraan ji, jërëjëf. Baabay maam Seynabou Ndiaye, sëriñum sëñ Modou Bella Fall, sëriñum sëñ Amdi Modou Bella, jërëjëf.
Waaw góor Mbodj, waaw góor Mbodj, waaw góor.
Ay mbooloo mi na ñëpp jóg taxaw ca kaw nu sargal sëñ Mountakha Mbacké, jàmbaari sëñ Tuubaa ji, ni leen yàlla fi yàgg ca wér ca wér la, jërëjëf.
ثم صلاة على المختار
من خير البريات من بكي
Mbooloo mi na ñëpp jóg taxaw yëngu tàggoog bàkkaar. Xasida gi day far bàkkaar. Na ñëpp jóg taxaw yëngu tàggoog bàkkaar, jar na ko.
خير البريات من بكي
Ku ko yàlla man loola man addi sëñ Tuuba ñëw ñu neexal sëñ Gora, jar na ko. Ku ko jox ren yàlla na ko ko jox déwén, jar na ko. Ayca.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.